Tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy soxna mère Tabara Pouye, lan nga ñuy indil ci ak leeral rapidement, ndax waxtu yi moom am na lu raw.
Waaw, man soxna Tabara Pouye, maa ngi dëkk fii Touba Kër Ñang. Waaw, di bàjjenu gox. Dëkk ci gox bu naan quartier Mboubeen.
Quartier Mboubeen.
Foofu laa dëkk. Waaw, ci ñaari pono.
Ci ñaari pono.
Waaw, mu gën a leer.
Mu gën a leer.
Waaw.
Quartier bu ñuy wax Mboubeen. Ci penkub ñaari pono bi de xanaa la bokk.
Waaw, ci penkub ñaari pono bi la, daanaka ñaari pono la rek, mooy tali boobu nga xamante ni moo jëm syndicat.
Moo jëm syndicat.
Waaw, foofu laa dëkkee.
Ay ca tarka.
Waaw, ay sama lépp Kër Ñang la.
Tey bu ñu bëggoon a xam lan mooy rôle lu bàjjenu gox ak kan mooy bàjjenu gox.
Waaw Moustapha, loolu boon ci laajee dinañ ci sawar a tontu. Ndax bàjjenu gox boo ko déggee, comme ni ma koy faral di waxee, day doon ndey ji seex.
Ndey ji seex.
Njaaxaanaay lay tëdd. Ndax ci sama biir wax chaque jour damay wax bàjjenu gox mooy ki nga xamante ni askan bi ñoo ko doyloo, tànn ka. Ndax askan bi ku ñu doyloo, tànn la, teg la ci seen kanam. Kon yaakaar naa ni di nga li war a mën a taxaw ci seeni yitte. Bi ci njëkk mooy bàjjenu gox, rôlam mooy kii mooy kii lëkkale hôpital yi ak waa gox bi. Mooy ki nga xamante ni moo dox ci diggante bi ñi jotiwul ca, ndax boo xoolee médecin yi mënuñu këroo kër ñu dugg fa.
Dëgg la.
Mënuñu goxoo gox ñu dugg fa. Kon nag su ko defee ñun ñi nga xamante ni ñooy bàjjeni gox yi, ñun ñooy dox diggante askan bi. Way jokkale la daal, ñooy dox ci diggante askan wi ak kër docteur. Li kër docteur xamul li askan wi di ñaxtu, ndax lépp xañ na duñ ci jot. Ñun bu ñu duggee ci askan wi, li ñu dégg muy ñaxtu askan wi, askan wi di ko jooytu, ñun bu ñu demee dañ leen koy jotal. Ñoom it li nga xamante ni ñoom kër docteur mooy seen jafe-jafe te mënuñu ko yeggali ci askan wi, ñun it buñ ko jëlee ci ñoom ñu yegg tasaareel leen ko ci askan wi. Bi ci njëkk mooy nit ki bu fekkente ni tey dangaa dem nga wax ko ni ko comme ni ma la ko mën a waxee, su jàngoro bii kat, soo defee nii moytu nii mën nga cee mucc ba doo feebar di dem hôpital. Kooku yaakaar naa ni moo gën di ko xool ba mu feebar kii, ndax ñun dëgg Yàlla am bàjjenu gox yi lu nekk la ñuy daj. Bàjjenu gox it nekk na koo xamante ni tey si tey ku amul jaaxle yow war nga ko mën a accueillir. Mu mel ni ñun daal li ñu war mooy yaatal ak jàppale askan wi daal.
Yaatal ak jàppale askan wi mooy rôlu bàjjenu gox. Bàjjenu gox moom lu ñuy nommé nit la wala askan woo lay neex rek waa koñ ba ñu fal ko nit?
Waaw, bàjjenu gox maanaam boo ko gisee, biñ ci gën a taamu mooy bi nga xamante ni waa gox ba ñoo ko tànn. Ndax li tax ñoo ko tànn, am na secret yoo nga xamante ni ki la wóoluwul du la ko wax.
Dëgg la.
Bàjjenu gox am na lu ñuy dox loo nga xamante ni du n'importe qui moo mën a nekk bàjjenu gox.
Dëgg la.
Nga nekk ku askan wi wóolu, ku askan wi doyloo, koo nga xamante ni loo ko wax du génn di la ko saamalaat ci mbedd bi. Ndax ñun lu nekk la ñuy, bàjjenu gox yi lu nekk la ñuy def.
Lu la ñuy dégg.
Am na kër yu leen la ñuy dégg. Lu ne la ñuy arrangé. Te loo xamante ni kenn du ca joti. Comme ni ma la ko waxee rek, am na ci lu bari ci biir kër yi danañ ko réglé. Te nga xamante ni mu naroon a ñaaw, ñu defaraat ka ba mu jekk.
Kon daal su ma la déggee, bàjjanu gox rôlam mooy jikkoy puso la yor di ñawee.
Waaw.
Boole koog am bàmmeelu biir.
Merci.
Comme ni nga ko expliqué noonu. Ndax kon lu ne lay dékku.
Lu ne lay dégg.
Naqar ak bànneex.
Merci.
Ndeysaan, tarkal la.
Waaw.
Acca, kon bàjjanu gox moo nekk noonu, ñu dalal soxna mère Tabara Pouye. Xam naa danañ gën a yaatal nag incha Allah ci li nga xam ni moo di waxtaan bi, ndax mënul ñàkk, ndax am na ci loolu loo xam ni comme ni nga ko expliqué day am. Waaw, ndax bàjjanu gox bi moom dina faral di lëkkaloog chef de quartier bi nga xam ne moo jiite quartier bi?
Waaw, bàjjenu gox bi dina lëkkaloo ak chef de quartier bi dëkk ci goxam. Ndax man fi may nekk ci ñaari pono, nga xamante ni chef de village bi ma jàkkaar lool, Yàlla dogal na ni dañuy yëgoo ci lu bari. Su fekkente ni tey jii sax maanaam gone réer na wala dara, nit ñi dañuy tàmm di ñëw si man di ma ko laaj. Moom it bu ñu ko fa indilee gone gu réer, daf ma koy wax. Comme par exemple léeg-léeg nit dina laajte foo xamante ni ñoom xañ na mën nañ ko bañ a kii, waaye daf koy yebal si man, ma lijjën ma gëstu ko ba xam fa mu dëkk, ñu kii ko. Mu mel ni looloot sunu rôle la.
Seen rôle la.
Tey war nañu di déggante ak ñoom.
Kon daal su ma la déggee, mu nekk mbiru jigéen, chef de quartier bi danaan bàjjenu gox bi na jóg.
Bu nekkee mbiru góor it mu annoncé la. Ba yow lu rus si yow nga mën a xam ni li yëgoon nga ko ak moom. Ndax mas ngeen cee am jafe-jafe comme nit ñëw ñàkk dëkkuwaay, bàjjenu gox bi ñu ni kaay dem bàjjenu kër bàjjenu gox?
Waaw, ci foofoot man léeg-léeg dañuy indil ma xale bu réer.
Ndeysaan.
Su ma demee, ndax li yoon def, damay dem ma déclarer ko chef de village.
Ndeysaan.
Léeg-léeg it moom it wax dëgg Yàlla am mi Baye Moussa Gueye, ñu ngi koy sant bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla moom it këram mën na ni kërug wàccuwaay la.
Këru wàccuwaay la.
Waaw, façon gone gone day réer, ñu indi ko fa. Léeg-léeg man it buñ ko indee ci man, muy gone gu ma mën a fanaanoo, damay dem si moom ma wax ko ko, mun ma yóbbul sa kër, ma téye. Heure bu ñu déggee kuy communiquer, soo ñëwee ci man, man it duma la ko jox directement, damay delluwaat ba ci moom, ma ànd ak ñi ko jël si, ma ne ko ñii kat ñoo jël si xale bi, nangam ak nangam, ñu teg ko fu leer, ma yëkkati jébbalaat leen gone gi ñu yóbbu. Kon loolu lépp it lëkkaloo bu ñu lëkkaloo, ndax moom it wax dëgg Yàlla am, macha Allah daal. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Kon tarkal la, ndax bàjjanu gox yi nga xam ni moo ne ci goxam di ñaw li xottiku ak di boole ñi tàqalikoo ak di fat ñi nga xam ni léeg-léeg dañuy réer wala ñu am jafeñ-jafeñ, bàjjanu gox yi ndax ñoo ngi bàyyi xel seen koñ bi di dajale di leen sensibiliser ci li nga xam ni la nit war a nekkee ci ab goxam?
Waaw, sensibilisation yooyu moom, mu mel ni xañ na pour ñuy daje, def ay ndaje yoon di waxtaan. Dañ daan def bu jigéen ñi amee ndaje, ñu dem fi wax ak moom. Léeg-léeg am na loo xamante ni yow soo gisee ci nit ki, du aajo woo dajaloo. Da ngay dem nga waxtaan ak moom ci personne, moom kese. Nga dem ni ko ah nangam ak nangam lii, su ma sañoon nangam ak nangam, ndax am na loo xamante ni kenn du ko lijjanti ci mbooloo. Ndax ki nga gis mu def erreur, boo taxawee ci digg mbooloo wax ko ko, yow da nga ko weer, Da nga ko xaslu.
Da nga ko weer.
Mais di nga ko woo, nga wax ak moom ci pet, ni ko ah nangam ak nangam lii, diisoo ak moom ni ko ah bu ma sañoon nangam ak nangam, mu jeex, waxtaan ak ñoom nii lañ war a nekke, nii lañ war a nekke. Waaw, loolu mooy.
Acca kon xam naa li ma jubloon ci question bi faram fàcce nga ko, mooy léeg-léeg ndeysaan nga seen ko mu am xat-xat ne ci jafe-jafe wala balaa jafe-jafe am nga leen kaay leen kat, ndax am na lu ñu dëdmal waaye nii ak nii lañ ci war a joxe. Kon bu ñu dee dégg bàjjani gox yëpp, loolu mooy seen rôle. Kon ndekete bàjjanu gox oyof na ci làmmeñ, waaye ndekete diis na lool ci wàllu jëflanteel. Ndax soxna si, bàjjanu gox bi am na relation ak autorités yi nga xam ñoo nekk ci diwaan Touba ngir léeg-léeg bu sa gox soxlaa dara?
Man nag ci foofu moom, man ci sama côté laay waxee. Ndax man daanaka sama relation, man waa centre de santé bi laa ko seqanteel.
Nga ko seqal wàllu wér-gu-yaram bi daal.
Ndax man Ndax maanaam ki nga xamante ni mooy ICP Fall bi nekkoon Kër Ñang, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, ko jox wàccuwaayam. Ndax man mën naa ni bi mu fi nekkee ci laa nekkoon bàjjenu gox, muy année bi Alaaji Baara nelawee.
Ndeysaan.
Première bàjjenu gox yi nga xam ne moom lañ njëkk a samp Touba, poste de santé bu ne benn, ci ñooñu laa bokkoon. Te grâce à moom, ndax booba gis na ni may doxalee. Ba mu ko defee, wax dëgg Yàlla, dama daan damaa fore ci moom lenn mu ko daan faral di wax. Wax boobu ba nëgë ni man moom laay jàpp. Comme bàjjenu gox du politique.
Dëgg la.
Ndax li tax, man ci sama gis-gis, soo politiquee am na foo far. Te comme da ngay soxla ñëpp, ñun sunu yitte mooy faj nit ñi ci wàllu wér-gi-yaram, di dem ci nit ñi di leen sensibiliser, di leen vacciner. Te nit ñi léegi bu ñu xamee ni parti parti parti, niñ ko gisee mooy da ngay daal di ignorer ñenn ñi.
Dëgg la.
Ñenn ñi da ngay dugganteeg ñenn ñi, doo dugganteeg ñenn ñi. Man moom sama paar bopp moom, wax dëgg Yàlla, du ma faral di kii ay autorité.
Doo faral
Xëy na nag autorité yi ma dëkkanteel moom, séq na ma ak ñoom jàmm ak salaam. Muy ku ci mel ni Pape Niass mi nga xamante ni moo jiite jeunesse bi.
Pape Niass, waaw.
Ay Mout Sall nay leer.
Modou Sall.
Ñoom wax dëgg Yàlla am ci wàllu politique, ñooñu séq na ma ak ñoom jàmm ak salaam.
Ak salaam.
Ak Malick Ndoye bi nga xamante ni moo jiite association Ànd Defar Kër Ñang.
Ànd Defar Kër.
Waaw, ñooñu. Mais à part autorité yi ci kaw, ay commune ki maire yi moom, wax dëgg Yàlla man mu loolu moom du sama Déedéet, du sama man sama jëm bopp.
Du sa rôle daal.
Du sama jubluwaay. Ndax loolu rek laa ci ignoré. Mais bis bu ma amee loo xamante ni sama naqaru askan la, ma war koo dem ci ñoom it, ragaluma pour jàkkaarloo ak ñoom.
Dëgg dëgg.
Waaw.
Ndeysaan.
Ragaluma ko.
Aja kon mu yëkkati tuuti sonorique, bàyyi la nga daal di soufflé tuuti, incha Allah ñu daal di ñëwaat ci jotaay bi ngeen incha suñu borom, incha Allah. Ayca.
Safar yegg seetina, safar mu deret yëngootina, safar lépp ci 18 safar ngir jëmi borom Tuuba. Safar yegg seetina, safar deret yëngootina, safar lépp ci 18 waaw waaw ngir jëmi borom Tuuba. Safar yegg seetina, safar mu deret yëngootina, safar lépp ci 18 safar ngir jëmi borom Tuuba. Safar yegg seetina, safar deret yëngootina, safar lépp ci 18 safar waaw waaw ngir jëmi borom Tuuba. Yéen naa ko ngir màggal gi ñëpp naan safar, billahi dafay defar tey kenn du Sëriñ Tuuba. Safar deret yëngootina, safar safar Sëñ Bamba moom xam na ki si jëf ak ki si jëful, ay ca murit jugal ñu jëf, tey kenn du Sëriñ Tuuba. Waaw safar waaw Modu Yàlla da koo jëfal, yonent bi da koo jëfal, kuy julit jugal ñu jëf tey sant Sëriñ Tuuba. Safar safar waaw waaw màggal gi dafay yëngu, malaaka yi di yëngu, xutbu zamaan yi di yëngu, tey sant Sëriñ Tuuba. Safar 18 safar Sëñ Muntaxa woote na.
Kon su ko defee rek ñi ñuy doog a dàpp tey, ndeysaan, ñoo ngi ànd ak soxna mère Tabara Pouye, borom ñaari pono, quartier bu ñuy wax Mbuubeen fee ca ñaari pono den bàjjen gox. Kon mu nekk lu am solo, macha Allah. Ñoo ngi woon ci ponk boo xam ni yaa ngi nii, comme par exemple bu fekkee soxla nga ñi nga xam ni sa gox dafa soxla lu jëm ci wàllu autorité yi wala lu mel ni wàllu commune bi ak mairie bi, di nga def ay démarches ngir dox lu mel noonu. Ndax mas nga dund jafe-jafe comme ni nga waxee ni waa gox ba CP Fall mooy ki la am ci yéene, gis sa taxawaay bu rafet ci koñ bi, moo tax mu nomel loolu ginnaaw at mi nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara maanaam génne jamono. Kon daal sa pas-pas moo tax ñu def la bàjjenu gox, nekkul loo xam ne yaa ko sàkku ci ñoom. Acca kon tarkalla ci gox ba nga nekk jamono bi tembe, ndax comme ni ndox di jafe, ndax instant bi yomb na fa am déet?
Waaw, ci wàllu ndox bi nii fi mu ne, am na ci kër yoo xamante ni seen robinet dina xelli, am ñoo xamante ni du ñu xelli. Man moom wax dëgg Yàlla, kër gi ma dëkk moom, Yàlla dogal na ni période màggal sax, jouru màggal li muy xat-xat, robinet boobu day xelli.
Day xelli.
Ndax jamono bi ñu nekkee ci ñàkk ndox bi dëgg, citerne yi daan ñëw. Nga xamante ni da ngay ñëw commune fii arrondissement Ndame, nga di fa rang, ñu di la joxe citerne, nga yegg sotti ci sa baaj weññeetu. Ñun bañ ca jógee dañoo dàkk tuyau central bu mag bi jógee Daaru Marnaan, muy ndox bu naqari boobu, ci lan monté sunu robinet ba nga xamante ni jafe-jafe ndox moom, ñun moom wax dëgg Yàlla sunu kër moom amuñu ko.
Amu fa.
Waaw, ñun moom amuñu ko. Mais koñ bi am na ci ñoo xamante ni parfois du ñu am ndox.
Koñ bi des fois ñoom duñu mën a duñu am ndox ñoom.
Waaw, am na ci kër yoo xamante ne, mais du yëpp nag.
Du yëpp.
Ñoom bokkuñu ci ñàkk ndox bi carrément. Mais kër yi ci des, am na si ñoo xamante ne ñoom bañ gëjee am ndox yàgg na. Gis naa ñoo xam ñu ngi uuf tali bi, def tali bi en face, mais ñoom bi ñu gëjee am ndox yàgg na. Seeni robinet xelliwul. Waaw, ba barki démb ñu ngi koy jàmbat di wax naan dañuy profité jëndi ay bërigo ndax ndox.
Ndax ndox.
Waaw, di jënd ay bërigo ndax di programmer, ndax ñoom wax dëgg Yàlla bu ñu duggee ci biir màggal gi, bu dëgg neexee Yàlla, ñoom fu ne la ñuy roote ji, dañuy sonn pour ñu am ndox. Te aw gan dal sa kër, nga nekk problème mu ñàkk ndox moom.
Pour ñu am ndox. Métti na.
Wax dëgg Yàlla dunduma ko, mais yërëm naa ñi koy dund.
Yërëm nga ñu koy Ndax ñoom mas nañu sol daal ñëw ci yow jàmbat la ko?
Yërëm naa ñi koy Ñoom nag xañ na dañeen toog nii ñu koy waxtaane, ñoom ñu di ko jooytu.
Ndeysaan.
Vraiment muy lu ma metti nag. Su ma sañoon, ni may amee ndox ba période màggal, man du ma jooy ndox. Ñoom kër yooyu, koñ yooyu, ñu fexe ñoom it ba du ñu jooy ndox.
Ñu jooy
Waaw, du ñu jooy ndox. Ndax wax dëgg Yàlla màggal gan dal ci sa kër, amoo ndox, metti na torop.
Dëgg la.
Metti na.
Metti na.
Waaw.
Tarkal la, loolu mas nga ci def démarche yow?
Déedéet, loola comme ni ma la waxee rek, man nee naa la comme ça dem nii ci autorité yi nii di wax, musuma ko def.
Mais am na ci loo xam ne nag mënul ñàkk de.
Waaw.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk, parce que ñoom yow yaa leen nekkal ca gox ba. Parce que ñoom mënuñoo daj gox bépp ci diwaanu Touba. Mais yow mën leen fa teewal, boo gisee loo xam ne jàpp nga ni Njàmbat loolu boo leen ko jàmbatee ñu mën koo saafara. Jàpp naa ne war nga mën a démarche, def démarche, def lu mel noonu.
Waaw, loolu moom am naa ci, ndax ñi ma la wax ni la ñoom, am naa ci ñoom ak connaissance ñoom. Yaakaar naa ni tey bu ma ci lootoon ba lootu ci, su ma tegee dina ma tege. Te li ma la waxit ba tey, ba ñu ma sol sama dàll dem commune wax li ma wax, ndax man lu ma bëgg a wax rek dinaa ko wax. Ndax li may wax dinaa ko xam, li may wax dinaa xam fa ma koy teg. Waaw. Man ba ñu maa jàkkaarloo nit wax, ndax li may wax di may xam fi ma koy teg, xam li may wax mooy lan.
Li nga wax lu mu Waaw. Ndeysaan, tarkalla, macha Allah, soxna mère Tabara Pouye. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek, mën nga def 88 628 19 05. Ñu nuyuwaale Pape Niass, président conseil communal de la jeunesse bu Touba. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak ñoom Modou nag, ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ngi ciy waar yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Kon mën ngeen def 88 628 19 05, 88 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi. Soxna si, ci wàllu éclairage public, ndax foofu yemm na ca gox ba nga féete yow?
Éclairage public moom, muy wàllu leer gi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sant Touba ca kanam.
Alhamdulilah.
Ndax man naa ni gox bi ma dëkkee, lampe ci kaw lampe lañ ko def.
Lañ ko def.
Tali bi nga xamante ni moom laa jàkkaar lool en face, lampe ci kaw lampe lañ ko def. Ñooñu moom vraiment ñu ngi leen di sant bu baax ci wàllu leeral.
Leeral.
Ndax lampe yi moom bari na fu mu yegg, ñoo ko fa yeggale. Temps yi nag gis naa côté yi ñu féete ci gannaaw, ñu ngi samp ay poto, muy poto yi ciment yu kii yooyu.
Yu vert.
Ñoom ñëpp xam naa ni ci wàllu courant lañ nekk. Looloot yokkute la.
Yokkute la.
Ñu ngi ciy sant bu baax.
Ñu ngi ciy sant bu
Waaw, di ñaan Yàlla rek ñu gën a jàppale askan wi bu baax.
Sànq dégg naa la nga wax poñ bu am solo, te poñ boobu moo itteel dommage, muy wàllu wér-gu-yaram. Ndax ci wàllu vaccination yi, ndax askan wi wala sa gox bi nga dëkkee, yow yaay dem piloté, dem doxi loolu, ñu fekk si médecins yi ñëw, wala askan wi ñooy génn dem dox lu mel noonu?
Waaw, ci wàllu loolu nag, dañuy sensibiliser jaboot yi.
Jaboot ji.
Ku ci sa doom feebar, nga dem hôpital. Mais am na loo xamante ni ñun ñooy déplacé wu fekki askan wi.
Fekk askan.
Ci foofu, Moustapha, dinaa la ci ñaan leen.
Acca tafa dal.
Ndax parfois dañuy faral di wàcc ci terrain bi. Man damay ànd ak xale yi di wàcc ak ci terrain bi comme ñoom, di def li ñuy def. Mais léeg-léeg ñu dugg ci kër daal, macha Allah, ñu def noo nga xamante ni du lu may rafetlu.
Ndeysaan.
Dama bëgg chaque jour ñuy xool ni ndax ñoom fi ñu jàppee mooy, ñoom dañu ni ci seeni wax dañuy tubaab lu mu déplacé fekk si la sa kër jox la ko baaxul.
Baaxul.
Muy loolu ñu ngi koy xalaat, muy erreur bu rëy. Dafay toll foo nga xamante ni dangay xaar nit ki ñëw, mais dangay toll foo nga xamante ni yow yaay déplacé wu dem fekki nit ki.
Dëgg la.
Ñoom nag loolu lañ dul ràññee, ndax dama gis tey ñàkk yi ñuy dem di leen fekk seen kër di leen ko jox. Tey si tey bu ñu toogoon benn place woo leen, ñoom ñu daw ñëw. Mais comme ñun dañu dem fekk leen rek, pour ñoom loolu baaxul. Dangay dem ba ci ñoo xam dañuy comparer naan la soo ñëwee seen hôpital yi garab boo fa kii dang. Mais tey si tey bu ni woon dañuy maye, ki man mën a jënd, du ma jënd.
Dëgg la.
Ndax lan? Damaa bëgg lu yomb. Damay dem ni damay ñaan, mënuma, damay tële comme ñëpp.
Da ngay tële.
Waaw, kon day toll foo xam dañuy jàpp ni may la, mais du may. Dañ koy jënd. Buñ ko jëndee nag, wàcce ko ci askan wi. Booba ñoom askan wi ñu koy jox jënduñu ko de. Mais am na ku ko jënd.
Dëgg la.
État moo ko jënd. Bu ko jëndee wàcce ko ci askan wi.
Jox leen.
Te loolu mënul ñàkk. May ñaan, may lancer foofu, ñuy dimbali ndaw yi wàcc ci kër yi, di leen yaatal. Xam ni ñun bu ñu sañoon, bu ñu ko waxee duñ ko gëm, ndax bu ñu xoolee docteur yi, boo leen fekkee hôpital ñu faj la, su weer dee dinañ fayiku, boo leen fekkul bu weer dee dinañ fayiku.
Dëgg la.
Kon nag bu ñu ñëwee naan la moytul nii, boo defee nii doo feebar, di nga am wér. Kon kooku yaakaar naa ni ñun lañ àndal. Kon ñu di leen jàppale bu baax, di leen gën a yaatal. Xam ni dëkku Sëñ Touba bii, man boog ñaanuma Yàlla nekk fi di def dara loo nga xamante ni neexul boroom dëkk bi. Te lépp lu fi dugg dañ koy jaar fan koy jaar, dañuy jaar ci kilifa gi, boroom dëkk bi. Ki fi ne jaarale ba nu am ci lu leer naa ñu soog ko tëbu ñu tëb di fi dugal naka sa dul noonu. Ñu di leen ci gën a ñaaxaat, xañ na am na ñoo xam ñu ngi koy bañ, mais ñàkk xam moo tax. Waaw, ñooñu nag la ñuy topp di leen gën di yee. Ñi ci yeewu di ci waxtaan ak ñoom, ndax parfois dañuy dem ci kër mu bañ, ëllëg ñu ñëw mu ne ah man kat sama dëkkandoo bi moo ma ni baax na, maa ngi koy jox ay doomam ban di ko jox. Am waa am na ñu ko nangu.
Dañ naan xamewuñ ko noonu noonu.
Am na ñoo xamante ni ci kaw erreur la ñu bañ, mooy dañoo xamul.
Dañoo xamul.
Dañoo xamul. Moo tax ñuy bañ. Am na ñoo xam ne rumeur la ñuy dégg. Waaw, mooy tax ñu bañ. Waaw.
Bu déggee rumeur, au lieu que ñëw ci bàjjen gox bi laaj ko, maanaam duñ ko def.
Moo tax ci loolu dañ ci def benn système boo xamante ni léegi sii gox bu ne ndaw ya fa dëkkee ñoom la ñuy bàyyi ñooy féetale foofu liggéey fa. Duñ leen indil sax ku ñu xamul.
Kuñ xamul.
Waaw, dañuy tànn ci ndaw yi fa dëkk. Ñu tàggat leen, wàcce leen ci terrain bi pour ñoom ñu mën a dem liggéey foofu. Pour liggéey ba gën a yomb. Ndax xanaa man tey sama doom bu duggee sama kër di jox samay sët, du ma am lu may discuter.
Déedéet.
Waaw, merci. Lépp ngir yombal liggéey bi.
Kon daal système boobu ngeen jël yéen.
Waaw, ndax comme loolu moo dal seen xel. Xam nga di man xanaa sama doom du ñëw di jox samay sët lu bon.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon loolu rek ngir bëgg a yombal liggéey bi rek pour ñu gën a yeewu.
Xam naa ñuy waaj nag, soxna si, bis bu màgg, bis bu sell di màggalu Touba di 18 safar. Ku wax bàjjanu gox nag mu war cee am part de responsabilité bu rëy ci teeru gan ñi ak teral gan ñi. Comme da nga daan dox di piloter, di sensibiliser, nga toog ci Baol Média FM, àdduna wërngal këpp di la bàyyi xel te di la déglu. Kon jàpp naa ne message boo xam ni war nga ko mën a àddu, surtout nag ndaw ñi. Doon naa ko wax ci suba, ñiy faral di raxasee seen biir kër yi di sotti ci mbedd mi ak pax yi ñuy gase ci mbedd mi. Aca tafa dal.
Waaw Moustapha, jërëjëf. Ñu ngi lay santaat bu baax a baax. Dëgg Yàlla, màggal gi dañ ciy sawar a wax. Ndax daf ñoo ñor.
Dëgg la.
Màggal Touba, ñun en tant que, waxuma la bàjjenu gox, mais ku dëkk ci dëkk bi rek da nga war a yaatal. Da nga war a yaatal. Da nga war cee def sa coonam. Serigne Fallou seede na ni màggal dama daan gis nit ku réer.
Ndeysaan.
Yàlla na nga bañ naa ko, bu màggal jotee sama ñaari piis yëpp, Orange beeg Tigo bi yëpp, dama ciy def crédit. Yow yoral numéro rek. Soo yorul numéro, nee ma koñ sàngam ba ñu ma ànd ak yow dem wëri ba gis fa nga dëkk, ndax nga ñëw màggal sonn, xamoo fa nga jëm, dafa metti.
Dafa metti.
Dafa metti torop torop. Ñu gën a yaatalaat. Comme ñi nga xamante ne nag dañuy tuur ndox yi si fi nit ñi war a jaar. Yaakaar naa ne fi mu ne li nekk si ndox ci dëkk bi moom, ku ci dolli leneen.
Bari na. Day doy waar. Xam nga ndox it day nekk ay raxasit ak yoo xam ne bu tisee sa yére daanaka summi yére bi rek ngay defi.
Merci. Même loolu bu dul màggalit dafa rafetul. Tuur ndox ci mbedd. Ñun bi ñu nekkee Ndar, service d'hygiène ci boppam, sa buntu kër 2 mètres la la may. Bala ngaa tuur li ngay tuur, da nga ko segg, li ciy taq nga wëcc ko ci biir. Booy tuur da ngay taxaw yor sa bale. Taxaw, doo bouger de, mu ngiis tuuti nga maasale ko dem. Ba lu ko may bu la fekkee Ñu bindal la këyit nga fay alamaan.
Teg lay amaan.
Fii nag yërmande ji moo ëpp.
Ndeysaan.
Loo wax ñu ni sëñ bi jàpp kii, maanaam daal vraiment fi yërmande ji ëppee. Buñ toppee yërmande ji, du ñu def li ñu war a def. Loolu moom mu bu dul màggalit, àjjuma nga tuur ay ndox, ay petit ci yoon wala ay raxasit, ka solu di dem juma, mu tis ci yéreem, lor nga ko.
Lor nga ko.
Rafetul. Bu dul màggalit rafetul, sàkkantuma ak lu doy ni màggal. Gan gi miinul mbedd mi, nga def ko mu nekk lu mel ni que mu yor oto mu dugg ci pax ma wala leen, rafetul.
Rafetul.
Loolu moom wax dëgg Yàlla ku koy def rafetlu wuñu. Nanu wut buñ koy gas ci sunu biir kër sax di ko ca def, wala ñu def comme genre canal fosse perdue yooyu nga xamante ni day segg lii kii jàll.
Ndeysaan.
Bu yàggee nga xool noo ko def. Moo gën di ko def ci mbedd mi.
Moo gën.
Sotti gi ci mbedd mi daal moom rafetlu ma ko.
Rafetlu.
Ndax màggal ku ne gis sa mbedd yi ni muy xate, kenn du tala moytum ndox.
Dëgg la.
Dañuy àndandoo rek jiitlaan tey waaxu rek.
Ndeysaan.
Ko doo xam looy joggi wala leen.
Dëgg la.
Mu mel ni loolu loraange la te gënul daal.
Gënul.
Waaw, rafetul.
Est-ce que soxna mère Tabara Pouye, bàjjanu gox, wut nga ñoo xam ne taf nga leen sa ginnaaw ngir yow léeg-léeg boo jàppee ci côté bi ñu jàppale ci côté bële?
Pour ñoo xamante ni dinañu.
Maanaam comme nga wax màggal, kon xam na ne métti na. Nga bëgg a seere say gan, léeg-léeg xale bu réer ñëw sa wet ak ay bëtam di jooy. Doo mën a xam ba exact sax mu wax la nu mu tudd wala mu wax la tur yaa mbaa fu mu dëkk. Ndax wut nga ñoo xam ne tey dañ la mën a dimbali ci côté boobu noonu?
Bañ naa ko ba man màggal sax mën naa ni du ma màggale sama kër, taliba laay màggale.
Ci gindi gan ñi ngay bokki.
Man taliba laay màggale. Sama kër sax duma xam lu fa xew.
Ndeysaan.
Bu ñu fa nekkee di defar, man tali bi laay fi laay màggale.
Ndeysaan.
Ci biir loolu am na ñoo xamante ni am na benn année bi ñu jàkkante ak xale yu réer. Ngañ Mbay laa ci gën a remarqué. Ak Ak ma keneen ki mi ngi dëkk Ngiraaneen. Ñoom association la boo nga xamante ni. Ak ku mel ni Moussa Mbaye.
Moussa Mbaye.
Débiteur ñaari pono. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Moom it ñaare léeg-léeg mu amee gone gu réer ba mu xaw ma jaaxal, man gone bu jooyut amul problème. Mën naa ko téye. Mais su jooyee dama koy woo, moom parfois da koy photo dugal ko ci face bi. Wala fenn rapidement da ngay gis ñu gis ko. Ngañ Mbay moom boo leen woowee, ñoom am nañ seen association bu ñu def. Dama xamul nu mu tudd nag. Gox bu ne am nañ fa représentant. Boo xamante ne tey boo ko woowee, moom bu xale bi ne koñ sangam laa dëkk, am na ku muy contacter foofu. Ndax mos naa ci am benn tegtal boo xamante ni koñ ba mu woote, ñoo kooko moo taal moto ñëw jël ci xale bi. Waaw, pour moom mu dem yóbbu ko foofu koñ bi mu dëkkee. Seen association bi dama xamul nu mu tudd. Mais moom damay gisante ak moom lu bari. Moom mu ñu déggante ci seen biir, wala ma envoyé Moussa Mbaye. Moom mu kii wala ma téye ba gis ku yéene wala ku laajte mu jox la ko.
Tarkal la. Comme noonu gone yi defee benn dank, ndax comme yéen bàjjani gox yi bokk gox wala ngeen séddoo ay gox, ndax def ngeen noonu ba benn instant yéen it nga am sañ-sañu woo bàjjanu gox bi nga xam ne moo féete fële, waa bi féete ni ko man kat am naa fi gën a gu réer, nee na diwa yaayam ci gox boobu, gëstul ma ko mbaxam côté boobu dëkkeem dit.
Waaw, ñun bàjjani gox yi nag, maanaam am nañu mboolo, am nañu groupement boobu, dajaloo boobu. Ndax am na un jour benn xale boo nga xamante ni dañu ko benn dongo daara la. Bi ñu ko jàppee ci tabax yi ci gaar bi.
Waaw.
Ñu takk ko foofu. Waa police bu nu ñaari cafetière dem di def ramasse. Fekk fa xale bi. Xale bi yalwaani woon.
Ndeysaan.
Biñ ko yóbboo, mu am na sama benn nattangoo bàjjenu gox bu fa nekk. Ba tey xaw ma exact kañ la.
Ndeysaan.
Daf fa dem rek. Moom moo leen jox sama numéro. Ni leen bàjjenu gox boobu kër Kër Ñang la dëkk. Te comme xale bi nee na Kër Ñang la dëkk, su ngeen ko contacter dina leen wax. Biñ ma woowee, ñu wax ma ni xale bi tudd ak daara bi mu ni foofu lay jànge. Keroog maa dem ci Baye Moussa wax ko ko. Ni ko nag maa ngi cay dem. Bi ma demee ci sëriñ bi, maa ànd ak moom dem commissariat ba mu yóbbu xale boobu. Mu mel ni kon loolu kooka tey bu ñu lëkkaloowul woon, xamul sama numéro. Kon loolu lépp duñ ko man. Mais mu mel ni ñun daal benn lañ daal, wax dëgg Yàlla.
Kon daal su ma la déggee, bàjjanu gox bu awee fa mu war a aw, moom day liggéeyal lislaam.
Waaw.
Tey tiyaaba ju bare ci kawam joo xam ne xaw ma xam na ko, xaw ma ñàkk na ko xam, waaye dimbali ko jàq moom, maanaam payug suñ borom ga ca nekk kenn xamul nu mu maanaam.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom dañ koy def dëgg ak yeneen ak yeneen. Da ngay gis bàjjen gox boo xamante ne tey day gis ku feebar, mu jël ko yóbbu ko, du yor kooko du yor. Il faut que nga def ci ay démarches.
Dëgg la.
Xañ na centre ba nga ko yóbbu du ñu mën a def lépp. Mais yow dina am loo xam ne yaa koy def. Ba am na ci ñoo xamante ne dañuy ŋàbb seen këll dem sàkku ndimbal pour dimbali kooku.
Ndeysaan. Ci lépp ci sutura.
Kenn fayu leen nag.
Ndeysaan.
Pour muy leer, kenn fayu leen dërëm.
Ndeysaan.
Dañuy def te Yàlla tax, boole ceeg di jël seen temps di ci def, di jël seen dërëm it di ci def.
Ndeysaan.
Waaw, ci leer.
Daa ji nay am solo. Kon ñi ñuy doog a dab tey, ñoo ngi ànd ak seen émission Mbég mi, soxna mère Tabara Pouye, bàjjenu gox bu ñaari pono, quartier Mboubeen. Moom la ñu àndal tey ngir faram fàcce, daal di yaatal rôlu bàjjenu gox ak ay njëriñam. Waaye bàjjenu gox rek ci goxam ban taxawaay la war a am ak nit ña, waaye bàjjenu gox it ci goxam ban itte la war a jox dëgg dëgg gox ba te mu day am importance. Bu ko defee, soxna si, xam naa laataa ñuy ñëw, ñoo ngi woon ci wàccaayu safar gi. Ma waxoon la ay question nga jotee répondre loo xam ne sedd na xol. Tey dal na xel it, ku ko dégg yaakaar naa ni doodu ko defati. Mu nekk lu am importance. Ndax yéen bàjjen gox yi mas ngeen a jànkonteeg comme borom kër yi léeg-léeg dañuy xaw a naqa deret ñenn ñi, joteeg seen doom ba génn leen kër ga, ngeen fat wala ngeen dem arranger lu mel noonu?
Waaw, lu mel noonu dañ koy dund.
Ndeysaan.
Da ngay gis borom kër boo xamante ne day am jafe-jafe doomam. Te lépp it dañ dul déggante rek.
Ñàkk waxtaan rek.
Ndax njaboot gi, ku ne xam na ni jafe nañoo yor. Mais nag it boo góorgóorlu tuuti, ndax man damay wax ni man bañ nañ ko ba dañ ma naan da ngay yàq xale, mais yàquma xale.
Ndeysaan.
Xale, xët-xët da koo yarut.
Dëgg la.
Dóor da koo yarut. Man rafetlu ma kuy bañ nañ ko ba suñu koñ ku ci ŋàbb bu yar di bëgg a dóor sa doom sax, boo ma séenee da ngay daw.
Da koy fomm.
Ndax bañuma ci dara.
Ndeysaan.
Ndax maanaam xale dafa toll foo xale day toll foo nga xamante ni ak ngone bu doon sax mu metti.
Du sotti.
Te ku ne jaax nga ci gone.
Dëgg la.
Xale da nga koy woo lii bon, lii baax, teg ko ci tracé.
Ndeysaan.
Jëf jaam koo na nag boroom kër yoo xamante ni demoon nañu Ba am ak kii seeni doom ñu dem, mais dañ leen a delloo siwaat. Yàlla dogal nañ buñ ci defee ay démarches, waxtaan ak ñoom, ñëwaat nañ. Te parents yu ci bari leen mooy doon erreur ak seen doom, ndaxte am na si ñoo xamante ne du doon xale bu ndaw, xale bu mag jëmm la. Moustapha, xale kenn du ko ni tey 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 lii ngay def.
Dëgg la.
Ñun lii sunu problème, sunu xale dañ ko dul xool li mu bëgg. Comme par exemple dañ koy forcer ci loo xamante ni xelam jëmul ci loolu.
Jëmul ci loolu.
Xale boobu boo ko forcer ci loolu du ca mus a jariñu.
Coono day Dëgg la.
Du la ca jariñ. Te cooway bari. Dama ci am ku ci musoon a am bis. Yàlla dogal mu jàng Alxuraan ba wàcc. Wàcc benn yoon di toppaat ba benn un jour léegi papaam gaañu.
Ndeysaan.
Mu nekk ak nijaayam, yaayam. Yàlla dogal mu dem sëyi feneen. Xale bi bi mu demee ba benn moment mu ñëw kër nijaayam. Dikk ni leen: "Man dama bëgg a jàngi métier. Ndax fii ne magum jëmm laa. Te damaa toll ci di ba war a defal sama bopp."
Dëgg la.
Bi mu ko waxee, ñu ni ko da ngay delluwaat daara ja. Xale bi lànk. Ñu woo ay doomu baayam ñu bokkal baay. Ñu ñëw fekk ko ci kër gi. Dikk ni ko force da ngay dellu daara ja. Xale bi da leen a piégé ban defee ni day sangu, mu génn daw. Xale bi Yàlla dogal mu am 3 fan. Man maa ngi nijaayam ñoo dëkk, mais xaw ma woon xale bi. Xale bi di ñëw ñaari pono. Ma koy gis xale bi di guddee. Mais dama ko bàyyi di ko om ma ndànk bu ñëwee. Ma di ko xool. Mu dem bay def yenn geste yoo xamante ne ci oto yi.
Ndeysaan.
Walla azim dem ba nga xam ne da nga koy gis muy wéeru ci oto yi di yor loxoom.
Di am Ndeysaan, ndeysaan.
jël yëfi jaam. Bi ma ko gisee, waxuma ko dara, dama ko jël xëcc ko, ñimeel ko sama bopp. Di waxtaan ak moom. Suñu toogee tey waxtaan ba guddi jot, mu ne ma maa ngi ñibbi, ma ni ko waaw. Ma bàyyi ko ba mu am 2 fan. Mu dikk, man ko waaye yow fooy ñibbi? Mu ci la ma soog a expliqué. Man ko luy sa problème, mu wax ma ko.
Ndeysaan.
Ma ne ko léegi yow seen nijaay fu mu dëkk? Fi mu ma wax xam naa ko, ndax bu may ñibbi chaque jour seen buntu kër laay jaar. Mais jéemu ma ko woon sax ni ko xam naa ko. Man ko yow léegi loo bëgg? Mun ma man jàngi oto laa bëgg. Ma ne ko ah, jàngi oto nga bëgg? Man ko waaw. Man ko léegi yow fooy fanaan? Mu ni léeg-léeg jumaa ja lay fanaan, léeg-léeg ci garage Dakar bii bu njëkk bii lay ñëw lali carton fanaan foofu.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah, mun ma waaw. Ma ne ko baax na, bàyyi ko mu dem. Ci suba gi, bi ma wàccee ci suba gi, bi may xëy si waat, ma jaar seen kër. Bi ma nee ñoom nijaay, bi ma waxee ci kër nijaayam rek ndax xam ngeen diw rek, dañ ñi ma anamu.
Ndeysaan.
Man leen yéen luy seen problème ak moom? Ñu wax ma, man leen ah, yéen de yéen a ngi koy tax a def loo xam bu sottee di ngeen ci am part de responsabilité.
Ndeysaan.
Comme magum jëmm la, jàng na benn yoon Alxuraan ba wàcc. Nee na dafa bëgg a jàngi métier. Te yéen a ne suba gu xëyee bala moo génn kër gi dina jàng ci kaamilam bi soog a génn. Ñaanal leen ko Yàlla mu dem jàngi métier. Man leen a jëriñ te continuer ca loola. Xale bi Yàlla seede na ni bi ma waxee ak ñoom, ba ñu ne man leen léegi ñun ma indi ko, man leen déedéet. Dafa am lu ma waxante ak moom.
Ndeysaan.
Te duma ko fen. Dama bëgg ndax li mu bëgg di ngeen ko ci jàppale.
Ndeysaan.
Wala déet? Ñu ni ma danañ ko ci jàppale. Bi nee danañ ko ci jàppale, ci laa dem waxtaan ak xale bi. Bi ma ko ne xam naa seen kër, ni ko ñëwoon dem, bañ demee dañoo def la mu bëgg. Xale bi Yàlla seede na ne bi mu nekk ko am kóllëre nag. Keroog ba mu nekkee ci oto yi ba am permis.
Ndeysaan.
Wallaay lazim dafa ñëw ba yegsi. Di ma ko ba fii may wax ak yow, heure bu jógee voyage dikk ci man. Heure bu dikkee, wallaay lazim di ma nemmeeku.
Ndeysaan.
Mu mel ni loolu lépp xañ na seen waa kër bañ ñu ko, mais ñàkk a xam ak ñàkk a waxtaan ak moom rek moo leen dal.
Ndeysaan.
Kon nañuy waxtaan ak njaboot gi. Njaboot lañu, mais nañuy waxtaan ak ñoom. Suñu jëlee loo nga xamante ni gënaluñ ñu waxtaan, ñu ne ah, teewoon ngaa def nangam. Nangam de moo ñu doon gënal wala nangam. Mais bu ñu forcé ni il faut que nangam ngay def.
Force daal nga war a def.
Loolu daal moom rafetlu ko daal.
Ndeysaan. Tarkalla mère, loolu moom tooy na sama xol, Yàlla xam na ko, barke Seexul Xadim. Bu ko defee Ahmadou kii am di Moustapha Jonn waaw defal 88 628 19 05. Ndeysaan, nee na moom ma ngay sàkkoo yëglu pour ànd ak ñu ci jotaay bi, waaye nee na dugg bi daa jafe lool. Kon am di Moustapha xam naa mën naa nekk ba ngi réseau jaar ci 88 rek ah 628 19 05. Mi ngi sàkkoo ànd ak jotaay bi, joxe participation ci li nga xam ne ci dañuy wax, waaye dafa mel ni daal nee na daa amul jafe-jafe dugg la am. Bu ko defee nga def 88 628 19 05. Peut-être dafa nekk bang bangi réseau. Maire, waxoon naa la sànq ni la bàjjanu gox bu xam rôlam, kooku mi ngi liggéeyal lislaam, ndax lii nga def nii ab taxawaayu lislaam la, waaye suuxal nga garab goo xam ne saa bu jebbee jàppal ni ker ga doo ci mucc. Kon dama important ndax dem na ba débordé.
Ba commencé ngay sentir ni mi ngi jël yëfi jàmbur, mais da nga koo ñimale sa bopp. Kon loolu ak yaatu la ak yàkkale tamit boole ci. Kon macha Allah, bokk ci bàjjenu gox yi nga xam ni dañoo jël seen bopp aj ko ca kaw, jàpp na ñoom ku dul seen njaboot rek waruñoo duggante ak yow ba xam say bëgg-bëgg mbaa say jafe-jafe.
Man moom loolu moom du sama problème, ndax fi mu ne ñaari pëna sax. Bañ nañ ko ba ñi nga xamante ni Yàlla dafa jël seen xel. Bañ nañ ko ba dañ naan maay seen yaay.
Ndeysaan.
Waaw, ndax fi mu ne ku ci dara jot, man la ñuy woo.
Yow la ñuy woo.
Am na ci koo xamante ni Yàlla daf ko xiir ci day simmeeku.
Ndeysaan.
Ku faral di jaar ñaari pëna xam nga ko.
Ndeysaan.
Mais fu mu demee ba xale yu góor yi sonal ko, man lay daw dikk ni ma naa ko jox tubéy, naa ko jox lu mu sol.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Góor la.
Bu soxlaa lekkit, man lay ñëw laaj ma ko. Wax dëgg Yàlla, te Yàlla dafa jël xelam, mais dama jàpp ni ci askan wi la bokk.
Ci la bokk, waaw.
Ñu xam ni ñooñu ci askan wi la ñu bokk. Nan leen di sóoraale bu baax. Xam ni la leen dal gënalu leen.
Ndeysaan.
Te jombul kenn. Man jombu ma, jombul sama njaboot.
Dëgg la.
Moo tax ñooñu chaque jour dama leen di bàyyi xel.
Ndeysaan.
Dama leen di bàyyi waale xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Est-ce que ñooñu yaa ngi ciy def démarche boo xam ne ñoom tamit ci gox bi nga nekkee di leen ci sàmmaale comme ni nga ko defee noonu, macha Allah, waaye di fexe bañ am wurngal buñ mën a nekk boo xam ne ñoom ñi nga xam ne boo leen fajee ñu wér, ñu mën leen a jàppale ñu mën a jóg?
Waaw, ci loolu maa ngi doon yëngu ci benn kuréel bu ñuy wax Dalal Xel bu sëñ Saaliw. Maa ngi ziyaare baax jëwriñ ji di sëñ Xabaan Guèye. Wax dëgg Yàlla, ndax dama ko gisoon, dama ko doon def man. Ma gis ko moom mu di ko def, muy acte bu rafet. Ma ànd ci ak moom.
Dëgg la.
Waaw, mu jaral ko lu ne. Mais xañ na nag jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Ndax def na ci ay démarches yu ne pour am makkaan moo nga xamante ni fa la leen di, ndax yéeneem ci moom, ci ñooñu, mooy amoon fu mu leen di dajale, di leen toppatoo li ci war yépp.
Ndeysaan.
Xañ na nag lu jot yomb.
Yàlla mooy Lu jot yomb.
Te ba léegi bàyyiwul de. Incha Allah.
Acca.
Ñu nit am nañ ci yéene bu baax.
Yàlla na suñ borom jàppandal.
ci Yàlla yeggale loolu.
Yàlla na Yàlla mottali yéene ji. Ak ku wax bàjjenu gox it wax diggante bàjjenu gox ak donga daara yi, ñaare dañu am ak jaxasoo ci seeni kër sëriñ bi ñu nekk ngir jàng alxuraan. Yow ban lien nga am wala ban jaxasoo nga am ak sëriñi daara yi nga xam ñoo nekk ci gox ba?
Waaw, ci wàllu boobu sëriñu daara yi, wax dëgg Yàlla am man awma jafe-jafe ak ñoom.
Dëgg la.
Ndax bàjjeni gox yi, am na si ñoo xamante ni ndey daara lañu.
Ndeysaan.
Dañuy dem di fóotal donga yi, di leen toppatoo.
Dëgg la.
Ñu ngi ciy sant ku mel ni soxna Maam Jaara Kanji ca ñaari pono.
Te ñaari pono.
Wax dëgg Yàlla, day taxaw ci daara yi. Ndey daara la, day fóotali donga yi, day laaj saabu, day def leneen ak ñeneen ñi mu lëkkalool.
Ndeysaan.
Ñi nga xamante ni noonu lañ ko bokkal. Soxna Ndey Ndumbe Mbàkke bu Kër Ñang, pencu Kër Ñang, moom it ci ndey daara yi la. Ku ci mel ni Nogay Bey, ñooñu ñëpp ay bàjjeni gox lañu, mais ay ndey daara lañu, dañuy toppatoo dongo yi.
Dëgg la.
Man nag dinaa toppatoo dongo yi, ndaxte dongo bu ma fekk ci mbedd nga am jafe-jafe, ndax léeg-léeg xale yi dañuy wax dañ leen di sas. Léeg-léeg da ngay fekk dongo ci mbedd mu ni mataluma, du nangoo dem. Dinaa ci def képp te kàttan ba nga dem lépp rek ngir bañ nga am jafe-jafe. Ci couvre-feu ba, couvre-feu bi fi jaaroon.
Bi fi jaaroon, waaw.
Dama remarqué fan yu njëkk yi, ndax dama gis weeru koor sax, xale yi, dongo yi, bu ñuy yalwaan yi dañuy am jafe-jafe, ndax nit ñi dañu tàmm naan dañuy guddee reer. Bi mu ñëwee année boobu, koor googu tombe ak couvre-feu bi, affaire bi touché ma.
Ndeysaan.
Ma àndandoo ak ay gone yu am jom.
Ndeysaan.
Ay jeunesse bu am jom, muy ñoom Malick Ndoye, ñoom ay ñoom Malick Ndoye, ay ñoom sëñ Modou Ndoye, ak association gone yu góor yi dëkk foofu ci koñ ba, ak ñoom Baye Fall. Ñoom ñëpp ñu àndandoo. Suñu jógee mujj na ñoom bi ma ko jëlee engagement di ko togg, ñoom dañu mujj ni ma: "Mère, bàyyil, ñooy màjjaali."
Ndeysaan.
Ñu bu ñu màjjaalee dikk, ma togg. Su ma toggee pare, bu ngoon gi ñu ñëw, timis buy jot rek ñu ñëw indi bool yi.
Ndeysaan.
Yàlla seede na ni bari na daara yuñ ko doon yóbbu, sëriñu daara yi boo leen nee kan moo doon togg togg gi, xamuñu ko.
Ndeysaan.
Ndax ba ma koy def, wonewu taxul, pour bëgg ñu xam ma taxul.
Ndeysaan.
Dama doon def rek te Yàlla tax. Benn sëriñu daara laa ci gis bi mu bi nu demee ba ci koor gi, ci jour korité bi, mu ni donga yi: "Nañ leen dem ngeen won ma Kër gi ngeen doon delloo bool bi, ma xam ki doon togg togg gi diñu ko yot.
Ndeysaan.
Keroog laa ko gis.
Keroog nga ko teg.
Xañ na am na ñoo xamante ne xam nan ma, mais xaw ma leen.
Ndeysaan.
Ndaxte ba ma koy def, pour ñu xam ma taxul, dama ko defoon te Yàlla tax. Ñoom gone yooyu ñu sawar ci, di yàq seen temps, di yenu ay bool. Suñu toggee ñu yenu bool yi séddale ci daara yépp. Barki dem donc laa ci romb ay dong ñu naan kër meer bii de lan daan jële ji reer ba ca kii ba. Te Yàlla seede na ni xaw ma leen.
Ndeysaan.
Mu mel ni Yàlla dogal na ni lii di ñu wéradi, lii di ay dongo, lii di gone moom, man Yàlla daf ma ko bëggloo rek te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Waaw, kooku moom sama bëgg-bëgg la.
Ndeysaan. Loolu am na solo. Décortiquer nga meer lu am importance. Tey it wanewaat nga rôlu bàjjenu gox, waaye wanewaat nga rôlu nit koo xam ni dafa bokk ci société bi te fas yéene defar société bi, ndax ñi ngi fi jukki mooy defar société. Ñi wér di nga jàpp leen, fexe ñu wér. Ñi am jafe-jafe nga toppatoo leen ci seeni jafe-jafe, waaye ñi aw yoon woo xam ne dëppawut ak lislaam ak diine, mu leer ne garab googu su jebbee xob ya bu lawtan nga yaatoo, société bi yàqu, nga defar ba mu jag. Benn point rek laa lay citer, mooy kooku nga wax ni dem na ba am permis de conduire am, bu jógee waas ñëw ci yow. Defar nga ay nit nit yoo xam ne xëy na peut-être doo xam sax dayoo ba na mu toll, ndax kooku defar nga ko te ñaan na Yàlla am takk ndeer ci defaru takk ndeeram ci sax defar la bàyyi ko. Te yooyu yëpp am na importance. Xam naa waxtu waa ngay xooj ci jëm ci jeex, ndax ñoo ngi ci 21 heures 33 ci minute, ndax li ñu tardé bari na, waaye lépp it xat-xati yoon yi la, te ku ne xam ne yoonu tamit départ ba tarkaal la. Lii sax ndeysaan da ngaa xamut noo may def, macha Allah, waaye boo fekk na la ci liggéey bu mat sëkk nga am loo doon piloté ngir gox ba gën a dox ak yu mel noonu tamit, incha Allah. Tey su ma la doon laaj, lan nga gën a soxla ci sa gox, loo xam ni ñu taxaw la ci rek sa askan ñi nga goxee ak ñi nga dëkkandool?
Moustapha, laaj nga ma lu ma neex. Lu ma bëggoon nga laaj ko.
Ndeysaan.
Sama gox jamono yii dama fa doon dund loo nga xamante ne nii, yaakaar naa ni ñëpp gis nañ ko.
Ndeysaan.
Muy wàllu ndox mi.
Ndox mi.
Ndox bi. Daaw dañu ci dund coono. Ren jii ñu dundaat ci coono.
Ndeysaan.
Ren waxuma la coono, mais dem nañ ba ay jàmmaarloo am ci.
Te warutoon.
Te bëgguñu ko woon.
Ndeysaan.
Du sunu bëgg-bëgg. Du sunu rôle. Mais da ngay toll foo nga xamante ni li mu laaj rek nga def ko ca.
Ndeysaan.
Waaw, ndax jàmmaarloo booba la ko waraloon. Dem nañ ba ndox mi xoj nañu xoj boo nga xamante ni nii yàq sunuy kër, dugg ci sunu biiri kër, yàq sunuy néeg. Moustapha, ba fii may wax ak yow, su ma la nee sama biir néeg, su ma taxawee samay tànk ci ndox laa koy sëpp, toog ci sama kawlal mu fendi, ma jàll ci sama kawlal tëdd.
Oh.
Doo ko gëm.
Ndeysaan.
Te Serigne Fallou seede na ni moom laay dund.
Depuis boobu ba léegi nii.
Depuis fa fii may wax ak yow.
Ndeysaan.
Ndox mi ngi ci sama kër.
Oh.
La ko waral mooy ndox mi nekk ci mbedd bi, fees dell. Mënuñu wiide kër. Ñu dend ak tali. Jamono yi yaa ngi dégg nit ñi dañoo wax dañu baare yoon, dañu baare woon. Ma leeral la, baare wuñu woon yoon.
Ndeysaan.
Li ñu baare woon mooy wàccukaayu ndox bu jëm ci ñun. Kuy baare yoon, digg tali ngay baare.
Dëgg la.
Baare wuñu yoon.
Mu leer ci nit ñi.
Mu leer. Ndax ñu bari xamuñu woon Bu ñu waxee dama naan leen ku bëgg a xam ne ñëw fekk si ñu, ndax ku ñëwul du xam li ñuy dund.
nu mu demee. Du xam li ñuy dund.
Am na ñu bari ba ñëwee wàcc, dañu xam la ñuy dund. Ñu ñeewante dindi saaku yéen fa teg. Ndax ku dégg rek dañ naan yoon lañ baare. Ñun duñu dof.
Déedéet.
Amuñu droit baare yoon. Kuy baare yoon, digg tali ngay dàkk baare ko. Ñun fi nu baare, dem nañ ba sonn. Ndox bi nekk suñu kër yi doy nañ sëkk. Daaw ba mu tawee taw bu njëkk lañ génn suñu kër. Màggale wuñ fa, gàmmoo wuñ fa, gàmmu nañ lu yàgg ñu soog a dellu si boole ko suñuy kër yàqu, suñu matériel yàqu. Ren ñu commencé waat ko càpp, mu commencé waat. Ñu gis ni ña ca sunu kaw njëkk a baare. Baare ba ndox yépp tas ñu. Sunu kër fees. Ñu gis ni ñun kat bu ñu baarewul, waxuma la kër yu fees, mais tabax yi ñooy daanu.
Du sotti. Ndeysaan.
Bi ñu defee sunuy saaku, teguñu ko sax territoire bi, rebool bi lañ ko teg pour ndox bi bañ a tee wàcc. Tali ba fees, coow li ni kur. Kon ñoom tali la ñuy aar, aaruñu ay bakkan.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ndax tali ay nit doo nga fay jaar, dañuy jaar jaar, nit mën na faa jaar ba ne jaaraat. Mais fi aw askan di yeewoo chaque jour. Boo déggee ci biir audio yi, ci biir média yooyu, dama leen wax carrément ni leen màggalu sëñ Bàmba gi, ren suñu koñ bii lañ ko fas yéenee màggale. Fas ñu koo yéene génn.
Ndeysaan.
Ba fii may wax ak yow, ñu ngi ci biir ndox ba. Génnuñu ba tey.
Génn leen ba tey.
Ñu ngi fa. Xañ na am nañu génn, mais am nañu génnul. Ñi ci des ñu ngi ci biir ndox bi di ko dund.
Di ko dund.
Kon ñu bëgg, li ñu may njëkk a jooytu mooy ñu dimbali ñu ndox boobu. Lu ko fi jëlee, waxoon naa leen ko.
Nañ ñu defaral ay canal, ndox versé ji. Tali foo ko def ay canal, rigole mooy yóbbu ndox.
Mooy yóbbu ndox.
Mais defar tali, defaroo fu ndox ba jaar, Ndox mi nekk ci askan wi.
Sotti.
Man sama jëmmi bopp dama leen ni man fu ma demaat ba di fa wutal sama bopp kër, fu ñu xam ne tali dina fa mus a jaar, bu ma ko kenn jaay. Soxlawuma ko.
Déet.
Ndax lu ma dal moo ma ko def.
Ndeysaan.
Bëgguma loolu. Nan ñu dimbali ci ay canal. Ban ci coowee ba ñëw. Ay moto pompe, moto pompe jariñu ñu dara.
Dëgg la.
Bu ndox bu nawet jàllee, ndimbal yi ñuy ñëw di ko joxe. Man boog sama paaru bopp, ay canal ba duñu am ndox, man moo ma ko gën a.
Moo ko gën.
Li ñuy joxe, xeebalu ma leen ko de.
Dëgg la.
Mais ay canal moo ñu ko gënal.
Moo ko gën.
Man bu doon 1 million def ay canal ba duñu amati ndox, moo ñu ko gënal.
Moo gën. Nga xam ne
Ndax fi mu ne ndox yi ci sunu kër yee, sunu njaboot gee, Serigne Fallou seede na ni ku fa tegu sa ka fa ñëwoon keroog gis na ko.
Seydina Ousmane.
Yaakaar naa ni gis na la fa ne.
Moom côté boobu la dëkkee sax.
Merci, gis na la fa ne. Homme de tenue ya fa wàccoon, dugg nañu gis la fa ne. Ña fa nekkoon yëpp gis nañ la fa ne. Kon ku ñëwul doo gis la fa ne. Kon ñi déggoon ni yoon la ñu baare. Pour muy leer, baare wuñu yoon. Mbedd la ñu baare.
Ndeysaan.
Ay autorité dikk bàyyi ko fa, ndax xool li ñuy dund. Ay homme de tenue ñëw xool ko bàyyi ko fa. Ay doomu aadama yi jóge fa dikk ni dañ koy dindi.
Du dañ,
Xañ na ñoom it erreur moo leen ci daloon.
Ndeysaan.
Waaye ñun ñëpp benn lañ.
Mujj ngeen déggoo daal.
Ndax nii lañ def te samay doom lañu. C'est xañ na nag erreur la woon rek. Mais jàppewuma leen ko. Te ba ci biir ndox moomu nag, ñu ngi ciy sant Ndey Faama.
Ndeysaan. Ndey Faama.
Kii Faama Seen.
Faama Seen.
Wax dëgg Yàlla. Faama Seen bi mu bu bokk Bawal Média. Faama Seen vraiment def na ci ay démarches.
Mooy Yaay Fall.
Yaay Faal.
Ndeysaan.
Bokk naa ak ñun naqar bi. Temps yooyu saa yu ma gëstoo maa ngi koy gis.
Sa wet.
Ba fii may wax ak yow, chaque jour mi ngi wut ay oto yu ñuy wiide ji.
Ndeysaan.
Ci biir oto yooyu nag, ñu di leen ñaan ñu dimbali ñu ngir Yàlla. Yebalal ñu oto yu ñëw, yem ci sunu gox, dindil ñu sunu ndox.
Ndeysaan.
Ñaari yoon oto ñëw na fi. Keroog bi nu jàmmaarloo ba ci suba ga, yebal nañ fi ni ñetti oto yi ñëw. Bañ xëyee benn bi moo ñëw. Ñu ni benn ba daa paan, benn ba daa dem kër sëñ ba yeggale ñu.
Ndeysaan.
Benn ba fa yendu ñeenti village la fa jaaraatu fa.
Jaaratu fa.
Démb ñu ne ñu ngi ñu yebalali oto. Ñaari oto ya fa ñëw, ku ne benn voyage nga fi wiide rombaat ñu.
Daal di demaat.
Waxaat naa leen nag, nee nañ suba ay oto dina ñëwaat. Ñu ngi leen di déglu. Pour muy leer, buñ ñu dimbaliwul ca leer, dindil ñu ndox mi avant màggal gi. Saaku ya wax nañ dem bañ dindi ko ni dañuy jàll wii de. Pour ñu delloowaat ko fa weesut de.
Weesul.
Pour muy leer, nañ ñu dindil ndox bi.
Ndeysaan.
Ñu toog suñu koñ bee màggal, amuñu fu nu jëm. Te bëgguñoo màggale ji waat fenn fu dul suñu koñ.
Muy metti.
Jaboot neexut a héberger.
Dëggu.
Daaw ban ñu héberger, amuñu ganu màggal, ndax mënuñu laa héberger ngay bokk keneen.
Dëgg la.
Te gani sëñ Bamba yii, dañ cee bëgg a teral comme ñëpp.
Ndeysaan.
Nan ñu defaral sunu ndox mais ngaccal ñu ko, ñu mën a wiide li ci kër yi, maanaam màggal ba mu baax.
Ndeysaan.
Man de, man puy de, buñ ko wiidewul it na leen ca ndox ma laay màggale. Ren décision bi ma jël, fa suma yéenee génn koñ ba fa laa fas yéene màggal ci kàttanu Yàlla.
Ca ngay toog.
Ñu ngi ñaan nag képp koo nga xamante ni man nga ci ndimbal taxaw ci oto yi ñu ñëw wiide ko, dañ ko, ndax tey gis naa ñu taxaw wiide tali.
Ndeysaan.
Ay oto yi oto ñëw taxaw wiide tali.
Dëgg la.
Mais pourquoi oto yi oto mënuñoo dugg wiide laaw askan fi ñuy yeewoo?
Dëgg la.
Aar tali dëgg la de, mais aar borom bakken yi Moo gën, ndax ab tali kese buñ ko aaree te doomu aadama yi amuñu wéru jaar fa, du sotti.
moo gën. Ndeysaan.
Kon nag nan wax ci ndox yi ci koñ ni mu koy dundee ñun. Li ma leen yeneen koñ ngi koy dund, mais mënuñoo wax.
Ndeysaan.
Pour muy leer, ma waxaale ñëpp nag, fépp fu ndox am, nañ dimbali ñooña. Bu doon def chaque année sax ñu defal fenn gox booba, déwén amaatuñu ndox, ñu jublu beneen gox, dinañ dem ba dina fi jeex.
Kon mu jeex. Dëgg la.
Mais nag ku ne dund ko ren, dundaat ko déwén. Ñun am na ñoo xam dañuy yaakaar ni liñ ñuy jox moo ñu ci neex. Déedéet, loolu yitteeluñu. Nan ñu defal ay canal ñu teqalikoo ndox.
Moo leen jox bi daal.
moo ñu gënal 1 million. Pour muy leer.
Est-ce que kon du jot bàjjanu gox bi, bu Yàlla dogalee, bu Yàlla neewaa bañ ñëwaat ngir bëgg indi ndimbal boobu, ngeen xool nu ngeen ko dajalee mu nekk benn somme, ngeen fexe nu ngeen ko defalee canal ci seen bopp yéen?
Ñun xañ na loolu dañoo amul moyenam.
Dëgg la.
Ndax gis nga sëkk boobu ñu doon wax ak suuf bi, ñun ñoo defoon sunu 10 000 10 000 boroom kër gu ne.
Ndeysaan.
Ñu sëkki ko. Li ma lay wax, ña ci doon coow, dañ defe woon ni nee na politicien moo nekk suñu gannaaw di ñu financé.
di leen Ndeysaan.
Man boog xaw ma keneen de, aw ma boobu jot.
Ndeysaan.
Te doxuma ci yooyu. Ba ni ba affaire bi amee lañ leen leeral, ñu xam ne ñun borom kër bu ne moo def 10 000 10 000 ñu defar ko.
Ndeysaan.
Ñu ne ñoom xamee wuñu noonu. Kon canal bu ñu amoon lu ko mën, bañuñu ko.
Ndeysaan.
Te lee bu dakkul dañuy mujj bàyyi kër yee dem wëri feneen nag, ndax wax dëgg Yàlla am.
Métti na.
Bëgg a nekk ci biiru dëkk te amoo ca kiit, amul benn, man boog amuluma benn sens. Man lee bu ma ko naree continuer di dund, wallaay lazim ma dem wuti feneen.
Ndeysaan.
Foo xamee ne du am ndox moo ma gën.
Xam naa bari nga fay morom yu dund lu mel noonu.
Merci, déggoo li ma la wax, ma ne la ndox bi ba léegi nit ñi ñu ngi yeewoo si ndox ba.
Oh.
Ñu ngi yeewoo si ndox ba. Du man dong, man kay dama la kaa leeral, du man dong. Te am na yeneen i gox yu koy dund yoo xamante ni xaj na.
Wax gi da leen di jafe.
Wax ji da leen di jafe.
Ndeysaan.
Baa xamuñu fan koy jaar, mais ñu ngi dund comme li ñuy dund.
Ndeysaan.
Ñu ba bëgg nag ñu jàppale ci ñëpp rek. Fu canal war a aw, ñu awale ko fa. Foo nga xamee ni lii am na fa. La naa ko ñu béy ki ñu taxaw oto yi ñu wiide ko. Te oto yeet ñu bàyyi oto bu ñu yebal ci bërëb. Nga dem ni fa capp-capp jàll, ñu filmé nga jàll dem seen ëllëg ñu ni wiide nañ ko te fekk wiide wuñ dara.
Kon daal Su ma la déggee, ñoom buy ñëw di tàng ci ndox mi dañ leen di filmer ngir fësal askan wi ñi ñoo ngi def ci gox bi.
nañ bàyyi loolu. Oto yi léeg-léeg ñoo koy def. Wala duñu cap wala xam nga comme bu ñu demee commune. Bu ñu toogee bi ñu oowee. Xam nga ñoom biñ ne envoyé dinañ leen envoyé suba ñetti oto. Xam nga ñu fekkee woon jotaay ba, dañ naan envoyé nañ leen ñetti oto.
Dëgg la.
Mais pour muy leer, ñetti ñëw.
Ñett ñëwul.
Premier jour ba, benn oto moo ñëw. Bi ma ñëwee ma ne xale yi: "Ana yeneen ñaari?" Ñun ma benn ba de day xëy di ñëw paan, benn ba daay am lu mu yeggale ji kër sëñ ba, mi ngi ñëw.
Ndeysaan.
Ba ma muy wàcc, benn oto baa fa wiide la mu fa wiide. Ba mu demee jour boobu di kaatu. Démb bi ne yebalal ñu ay oto, ñaari oto. Kenn ku ne benn voyage nga fa wiide. Kenn ka ba gën a dee, dafa dem ba ci yoon bi. Bi ko convoyeur bi ñu ko booleel, bi mu koy woo, bi ma ko ne benn yoon la fi ñëw. Bi mu ko oowee da ko ni charge ma fi chargé damaa paan. Yàlla seet da ko ni damaa paan. Paanul. Ba mu ko nee damaa paan ba kooko ni charge bi mënu koo yeggale nangam ak i nangam. Ndax ca laa toogaat tuuti, oto ba romb ma.
Oto ba romb.
Ñu woowaat ko ci kanamu Fama Seen.
Fama Sène.
Man ko woowaat ko.
Yaay.
Du oto ba da ko ni woon daa paan. Oto baa nga nee jàll. Oto ba paanu.
Paanu.
Mu di ñu romb gauche droite di jàll di dem di kiyaat feneen.
Di lijjanti feneen.
loolu Te loola mu def, Yàlla mën na ko cee natt mu am ca paan boo xamante ni dootu ko mën a defar.
Ndeysaan.
Kon nañuy dawal yëfi jullit.
Ndeysaan.
Di seet sunu àqulaayu taala. Xam ni kenn ku ne da nga laloo sam ndijoor ëllëg. Ti sellal li ñuy def.
Dëgg la.
Bu baax baax.
Ndeysaan.
Sellal gi am na ci solo. Dañu maa yebal fii, naa jël li ma mën a jël. Su jeexul ñu xam ni jeexul. Journée bi lañ ma wax, naa fa jël journée bi. Mais nga ni journée ñooñu yàq seen yitte yëpp toog nga ñëw manque fa benn yoon dem dikkaatoo. Ah, nee nañ suba dinañ ñu yónneewaat ay oto yu doy. Maa ngi leen di xaar. Bu subaa buñ ko yónneewul it dinaa waxaat.
Ndeysaan.
Man moom duma ci sonn.
Doo ci sonn. Ndax lépp sa gox rek moo la yitteel.
Waaw. Waaw.
Ndeysaan.
Lépp sama gox moo ma yitteel ak màggalu sëñ Bàmba gi, samay gan mën a ñëw.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg.
Ndax ñun xañ na li ñu mën a dund, am na ñu ko mënul.
Dëgg la.
Bu ñu bëggee ñëw am jafe-jafe.
Ndeysaan.
Oto yi duñu am fu nu jaar, sareet yi duñu am fu jaar, te ñu ngi dend ak génn kilifa goo xam ne seen muy sëñ Ismaïla Diouf, yaakaar naan ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam
ñoo bokk menn mbedd. Màggal gi këram ni muy mel. Mais tey ay ganam fu ñuy jaar? Amuñu, koñ ba yëpp ndox la.
Ndox la.
Amuñu fu nu jaar. Kon loolu lu sëñ Fallou Jumaada ñu ngi koy ziyaare bu baax. Xañ na miinuñu ko bu baax, dañ koy dégg. Mais àjjuma jële jaal dégg naa def na ci xutba bu am solo.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy sant bu baax nag. Doon tax miinante wuñu ak moom, xamante wuñu ak moom, dañ koy dégg. Mais ab taalibe bi mu envoyé filmé ndox bi envoyé ko. Te moom erreur boobu ñu ne yoon lañ baare, loolu lañ ko waxoon. Mais biñ ko envoyé mu ni moom waxuñu ko woon, xamul woon ni lii la ñuy dund.
Xamutoon nii lañ Tarkal.
Def na ci xutba bu am solo nag. Mu mel ni kilifa yépp nag.
Noonu lay war a Nañ ci jàpp.
Nañ ci jàpp. Xeebuñu kenn.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon daal soxla woo leen dimbal bu jëm seen poos, waaye lu leen defaral seen gox rek mooy seen itte.
Ah, man boog. ñu di fexee ñu dimbali ñu.
Waaw, yow yaay
Tey la may dund moom la ñëppay dund.
Dëgg la.
Xaalis ba gënalu leen.
Gënalu leen.
Nan ñu defal lu ñu teqalee kum ndox. Moo ñu ko gënal.
Ndeysaan.
Waaw.
Acca, daa dina am solo. Xam naa dañuy daal di tàggatoo ndax waxtu waa ngi xocc jëm ca jeex, ndax mën a jàllale wàlle passe commercial gars yi. Lan ngay ñaax gan ñiy màggal si ak lan ngay dénk bàjjeni gox yi, incha Allah ñu mën a yëkkat jotaay bi?
Waaw Moustapha, bàjjeni gox yi moom, maa ngi leen di dénk chaque jour nañuy yaatal.
Ndeysaan.
Nañuy yaatal. Nañuy yaatal bu baax a baax. Ñi nga xamante ni ñoo xamul fa nu jëme, nañ leen di gindi. Lu mu laaj ñu def ko ci, gindi leen ba ñu yegg fa ñu jëm ak jàmm ak salaam, ñu màggal si jàmm, ñibbiwaat si jàmm ak salaam. Gan ñi nga xamante ni ñooy ñëw, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal ñu ñëw màggal màggalu jàmm ak salaam, delluwaat ci seenu njaboot.
Dëgg la.
Ci biir looloot, ñi nga xamante ni ñoo leen di yëpp di ñëw, ñu ngi leen di ñaan ñuy def ndànk ndànk ndànk.
Yegg si ci jàmm, dellu ci jàmm.
Dëgg la.
Di waxaat ci benn fànn, ndax léeg-léeg gan ñi ñëw màggal dañuy sonn torop. Xañ na loolu ñun dañ ciy wax ci sunu yéene rek, mais lañ ci mën bariwul. Am na ñu ci mën, maanaam wàllu transport bi, paas bi. Gan ñi bu ñuy ñëw da nga leen di yërëm sax, dañuy paasa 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 paas ba dañuy jeexal te duñu yegg sax fa nu jëm.
Dëgg la.
Mu mel ni looloot, comme ñun ci dëkk bi lañu dëkk, di taalibe Sëriñ Tuubaa yi, di war a teeru gan ñi, war leen di dimbali, ñun ñëpp dañ cee war a def suñu loxo. Man de bu ma ko mënoon, fu gan taxaw dinaa la teral, dinaa la jox paas.
Dëgg la.
Comme mënuma ko nag, sañ na maa ñaanal ñi nga xamante ne ñoo leen di indi, ñoom it ñu ciy def participation di woyofal yëf yi.
Dëgg la.
Waaye màggal gi yegsi na rek nga yokk yëpp yëpp mitti. Kii màggal si, ah, bu dul taalibe dëgg, bu déwénee bu méttee ci côté am dina xaw a xool nu mu seet.
Dina xaw
Te am na ñoo xamante ni sunu yeneen i mbokk lañu, dañuy sawar ngir ñëw seet si.
Dëgg la.
Mais bu ñëwee fekk fi métit, duñu mën a dellu siwaat.
Day doy waar.
Ñuy jàpp ci loolu bu baax a baax. Képp koo nga xamante ni mën nga cee def sa loxo ba fis si rek, ba nga xamante ni bu déwénee di nga mënaat lu ko ëpp rek, nga jàpp ci, ndax lu ci waay def ren, bu déwénee nga mën lu ko ëpp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kàttanu Yàlla, waaw.
Aca jaajëf moom soxna mère Tabara Pouye, macha Allah, doon bàjjenu gox, ñu dalaloon ko ci seen émission mbég mi ci rajo Baol Média FM. Jombalewuñ ko kenn nag, képp ku nekk gox ba nga nekk rek, incha Allah ñoo ngi la ciy xaar. Bàyyiwuñu kenn, muy chef de quartier yi, ku mën a doon rek, incha Allah ñoo ngi lay xaar ci émission mbég mi, ndax it war nga fay joote loo xam ni wala nga indi fi loo xam ni di nga sensibiliser nit ñi. Yaakaar naa tey ku dégg sa wax ji dina yeesluwaat te dina takkuwaat, dina góorgóorluwaat. Ndekete bàjjani gox yi ci réew mi jar na ñoo dooleel. Li nga jot expliqué nii nag, xamal naa ne bàjjenu gox rôlam mooy, jàpp naa ne yóbbu nit ku feebar hôpital et cetera, waaye defar nit moom jàpp naa ne sëriñu rek moo ko waroon def. Waaye nag bàjjeni gox yi ndekete ñoom ñi ngi suuxat garabu mbégte ci seen i gox te nit ñi xamuñu ko. Kon macha Allah ci kàddu yi, bu ko defee rek ñu daal di yëkkati jotaay bi incha Allah, laataa may dugg ci li nga xam ne moo di beneen partie bi, muy passe publicité yi gars yi rek. Bu ko defee comme commercial yi daal di mën a yëkk jotaay bi. Aca kon bu dee amoo leneen kàddu ga ci sànniwaat rek.
Waa man de xanaa di la jaajëfal rek, di am mbégte lool ci dalal bi.
Ndeysaan.
Waaw, di ziyaare yi nag ñoom maam Boussa Gueye, ñoom Mati Gueye, muy ñamay nekkandool, Baye Malick Ndoye, ñoom ñépp rek, sama xale yooyu nga xamante ni fu ma taxaw ñu taxaw sama wet rek, ñoom it ñu jàppale leen bu baax a baax, ndax ay ndaw yu am jom lañu, ndaw yoo xamante ni soxla wuñu alalu kenn, soxla dërëmu kenn, askan wi rek moo leen ñor.
Moo leen ñor.
Damay bëgg ndaw yooyu ñu di leen gëstu bu baax. Waaw, parti boobu moom maa leen ko ñaan.
Ndeysaan.
Ñi nga xamante ni ñoo yor autorité yeeg kii, na ñuy gëstu ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ci koñ yi.
Di jàppale.
Soxlawuñu dërëmu kenn.
Ndeysaan.
Dërëm bu ñu yor, buñ ko naree lekk sax jox ko askan wi ñu toog.
Dëgg la.
Ñu di leen bàyyi xel bu baax te bàyyi ñi nga xamante ni lu ñëw ñu boycotté wu ko.
Dëgg la.
Déedéet, dañ koy teg ci tracé gi. Xool ñi nga xamante ni bu ñuy def blanc long rek, kii sama mbokk la, kii sama kii, déedéet. Nañu xool ki amal askan wi njariñ, ki nga xamante ni mooy dimbali askan wi, ndax ñooñu guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ci lu askan wi rek la ñuy daw.
Ndeysaan.
Waaw, muy gone yooyu nga xamante ni ñoo àndandoo boole seen bopp di association ànd defar Kër Ñang. Mu mel ni ñu ngi ciy xeex lu bari, ñu ngi ciy góorgóorlu bu bari. Gone yi nga xamante ni ñoo féete wàllu mbuubeen ak fi ñu dëkkee ñaari pono, ñoom it ñu lëkkaloo di def ay actes yu rafet, ñoom it ñu gën a leen a jàppale bu baax. Ndaw yi daal bëgg naa ñu bàyyi leen xel bu baax ci wàllum lu ñuy jëfandikoo Incha Allah, waa ci seeni gox.
ci seen gox. Ndeysaan.
Bu soobee.
Aca jërëjëf soxna mère Tabara Pouye, damay yëkkat tuuti sonné rek ndeysaan, daal di dellusiwaat incha Allah ci jotaay bi, daal di koy yeewi incha Allah, moom it ñëw ci ñetti commercial yi nga xam ne jaar na fi incha Allah, doog a ñëw dégtal leen li nga xam ne mooy programme guddi bu Baol Média FM ak bu sodi bi suba incha Allah, bu Yàlla ne waaw.
Borom Daaru Noreyni jàmbaar la, nangu leen ni doomi soxna Penda jàmbaar la.
Borom Daaru Noreyni jàmbaar la, nangu leen ni doomi soxna Penda jàmbaar la.
Jàmbaar ju ne dafay yeyoo aw tagg, moo tax mam borom daaru ñu koy tagg.
Borom Daaru Noreyni jàmbaar la, nangu leen ni doomi soxna Penda jàmbaar la.
Cërëb Noreyni Seydina Usmaan la bëgg a wax ci sikoori gokko Usmaana.
Borom Daaru Noreyni jàmbaar la, nangu leen ni
Soxna Penda jàmbaar la. Li ñu ma wan ci Sikoore moom faw mu am. Lu Yàlla digal malaaka am loolu faw mu am.
Borom Daaru Noreyni jàmbaar la, nangu leen ne doomi Soxna Penda jàmbaar la.
Jaajëfal leen bu baax a baax a baax, waaye jaajëfalaat mbooleem personnel Baol Média FM. Nee naa la rajo bu jëriñut yéetewut, njariñam bariwut ca réew ma. Te Baol Média FM lii itteem ak yéeneem mooy askan wi gis ci seen bopp. Comme ni ko njiit li di waxee, rajo di li ñëpp bokk, ñu war ko yaatal, bokk ne gis ci boppam. Loolu mooy objectif Baol Média FM, yaatal yàkkali. Émission mbég mi nag jombaliwuñ ko kenn, mbég mi rek la incha Allah. Nekku sax émission bu ñu def animation nii, ndax dañuy bëgg tout le temps ñu di ci dalal doomu aadama, di soqalanteeg moom ay kaddu, comme ni ñu ko defee bi jaar dalaloon sëfoor yi ak jakartamaan yi. Tey ñu dalal bàjjeni gox yi, chef de quartier ñoo ngi leen di xaar, association yi et cetera et cetera ñoo ngi leen di xaar ci émission mbég mi. Émission mbég mi bàyyiwul dara, bu ko defee ñu bokk xel bu baax a baax incha Allah rabbi. Kon ma yëkkati tuuti sonorique, daal di ñëw ci passe commercial bi nga xam ni tarkal la, gaa ñi war nañ koo daal di jukki incha Allah, ñu mën leen koo biralal, daal di doog a yëkkati jotaay bi, jox leen nag programme Baol Média FM tarkal la. Kon Kader laay bàyyi mu ñëw tuuti incha Allah, ma daal di programme, daal di des ci loolu incha Allah rabbi.
Borom Daaru Noreyni jàmbaar la, nangu leen ni doomi Soxna Penda jàmbaar la.
Borom Daaru Noreyni jàmbaar la, nangu leen ni doomi Soxna Penda jàmbaar la.
Jàmbaar ju ne dafay yeyoo aw tagg, moo tax mam borom daaru ñu koy tagg.
Borom Daaru Noreyni jàmbaar la, nangu leen ni doomi Soxna Penda jàmbaar la.
Cërëb Noreyni Seydina Usmaan la bëgg a wax ci Sikoore goko Usmaana.
Borom Daaru Noreyni jàmbaar la, nangu leen ni doomi Soxna Penda jàmbaar la.
Li ñu ma wan ci Sikoore moom faw mu am. Lu Yàlla digal malaaka am loolu faw mu am.